Souka Mbaye daane ñu jëlee yëfam. Jërëjëf Jacques Oumouane Préra. Tey nag Omar Bun Khattab Gueye, tey ñu ngi fi am ki nga xam ne rek moom moo di Ngagne Bawal Bawal en tant que expert ci météo. Xam nga Ngagne moom day ñëw ci lu ne, lu ñëw rek mu ne bokk na ci ndox mi, xam naa dina ci wax ba pare mu wax ñu ci li nga xam ne rek moom moo di météo sedd. Yéen ñu ngi lay nuyu, Ngagne.
Jërëjëf Cuca Mbaye, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Cuca, waaw, wallaay azim, Cuca Mbaye.
Bu baax a baax Cuca Mbaye, di wax ni invitation bi rafetlu naa ko, maa ngi rafetlu ñi nga xam ne fekk naa leen ci plateau bi.
Cuca.
Cuca Mbaye, di rafetlu bu baax a baax di nga am di teew ci plateau bi, Cuca.
Waa Ngagne. Tey la journée météo.
Dëgg la.
Dañoo bëgg nag nga wax ñu li tax muy mu tàngagul daal ba tey, sedd bi am rek, li tax loolu?
Waaw, li tax seddagul. Am na ci lu tax mu sedd ci Ndakaaru, seddul ci régions yi.
Thiès sedd na.
Parce que Thiès tàng na.
Sedd na guy.
Boo laalee Bambey day tàng, Bawal. Boo laalee Saalum it day tàng. Boo jëmee ci côté nord bi, jàpp booru Saint-Louis, foofu ngelaw laa ngi koy upp. Dafa am ngelaw lu jóge pôle nord.
Pôle lan?
Ngelaw li sax waroon naa gën a sedd, waaye daa jaar Murtani. Bu niir bi jaaree Murtani da koy xaw a échauffé, mooy brise kii bi, mooy xam nga sable de kii bi.
Dune de sable.
Sable de Mauritanie beeg tàngoor weeg yoolu moo koy xaw a laal tuuti. Mais bu ñëwee ci désert bi laa leex, foofu laa wax.
Mooy sable.
Mooy sable désert.
Sable lan da wax désert.
Quand même désert boobu bu jaaree foofu day dukk Ndar, bu duggee Ndar dex gee koy uppaat, moo koy rafraîchir. Bu ko dex gi uppee, mu jaar ci géej gi traversé.
Du jaar Louga.
Li muy de Louga nu mu fay jaare, Louga daa am géej. Jaar noonu di nga am dévier jël littoral bi. Gis nga tëli bi jëm ci corniche bi, daanaka mën nañoo jàpp ni ngelaw li fa lay jaar.
Corniche ba.
Bu ñëwee nag di nga am loolu moo indi la fraîcheur de Ndakaaru gi nga xam ne bi Ndakaaru kii na ko. Yeneen dëkk yi nga xam ne laalu leen nag, nga xamante ne bi ñoo nekk ci tàngoor wi, li ko sabab ñooñu dañoo amul géej, ni nu dëkkee habitement bi moo baaxut. Ndaxte ñoom ab seddaay bi ñuy doon yor mooy seddaay ab suuf. Léegi nag chaleur bi génn ci suuf bi, nappe bi mooy ndox mi, nappe bi dañ koo manque parce que manque boobu nuy manque nappe bi moo waral di nga am seddaay ab suuf boobu amatul. Moo tax léegi suuf si li fay génn mooy aw tàngoor. Tàngoor woowu, tout ça c'est météorologique, waaw.
Yow li nga wax nii, est-ce que téere la?
Soxna si.
Waaw.
Li ñuy wax dañ koo jàng, du ay.
Jàngoo ko moom. Léegi nag dañoo bëgg a wax ba xam koor gi nii dina tombeek sedd bi nekk ci lool wala dafay tàng ci
Waaw, jërëjëf. Léeg-léeg mu upp, léeg-léeg mu tàng, waaye léeg-léeg mu te après rek la météo. Léeg-léeg mu upp ban na upp na, waaye léeg-léeg mu tàng ban na tàng na. Tandale, tandale, météo day tandale, dañ tandale mbirum Yàlla, xamuñ ci dara, dañ tandale rek. Waaw, tandale, monsieur météo da tandale. Waaw, bu nu tandalee mu tandu. Ñu nag
li wat.
Ñun météo gii ñooy salbe ndong rek, dañuy costume ko karawaatu rek ak kii nii, waaye salbe la ni làmb ja bu ne nii lay daanoo, mën naa daanoo, mën naa daanoo neneen loolu.
Kon yow fi mu ne ci koor gi dafa nar a sedd, dafa nar a sedd lool.
Déet, bul nu wax loo météo lu mu waxut. Danu ne ci ay gox, parce que mun na wax ne day sedd.
Waaw. Léegi gox
waa Tamba taxaw naan météo moo ne woon day sedd.
Waaw.
Te mi ngi nii tàng. Déet, Tamba da ngeen di tàng ci koor gi. Dañuy leeral Kédougou da ngeen di tàng ci koor gi.
Ak foofu day tàng.
Kaolack da ngeen di tàng ci koor
Foofu dafa mës a tàng.
Jurbel da ngeen di tàng ci koor gi. Mbuur da ngeen di tàng ci koor gi.
Mbuur am na géej.
Da ngeen bàyyi dañuy tàng.
Du tàng moom.
Dañuy tàng.
Thiès.
Thiès day tàng ci koor gi. Li tax mi daal Yàllaa ko xam. Laaj leen Yàlla.
Waaw, léegi kaay ñu laaj la.
Waaw.
Bëgg a laaj lu waral keroog damay génn Dakar, mais booy ba ngay génn Dakar day neex. Mais daal bés boo génnee Dakar dugg Mbuur jëm Fatick jëm kaw rek, day mel ne da ngay ci ñaari réew nga ne ndax tàngoor.
Waaw.
Lu tax loolu?
Yow léegi yow.
Lu tax loolu kay?
Moo waral changement boobu?
Waaw, changement bi li ko waral.
Wala boo yegsee Jam ñaajo Ndakaaru jaru ngay laajte, jam ñaajo ngay yegg, bu la ngelaw li uppee rek nga dem maa ngi Ndakaaru.
Waaw, loolu li ko waral mooy fraîcheur concentrée moo nekk Ndakaar.
Waaw. Astafurla, ay ngañ ngañ ngañ, wàññil tuuti, li nga nekk baaxul de.
Teel soxna si, dañoo nekk ci technique.
Technique bi ngay wax dara baaxu ci.
Bu nekkee ci technique da ngay teey.
Expert la, dara baaxu ci li muy wax.
Fraîcheur concentrée gi nekk Ndakaaru ak fraîcheur concentrée ga nekk Ndar moo tax ñaari réew yooyu sont concentrés fraîcheurement, maanaam ci fraîcheur.
Léegi lan mooy fraîcheur concentrée?
Mais problème bi mooy diggante bi maanaam day tàng.
Waaw, waaw, diggante bi waaw, day tàng loolu moo tax mu tàng.
Ba ngay egg Ndar, boo duggee Ndar mu seddaat.
Waaw, loolu mbooya la, loolu ñooñu mbooya interne lan am. Dëkk yi ca des dañoo am mbooya interne, mbooya local. Dëkk boo ca dem la mbooya est localisée.
Astafurla, ay laa mbooya.
Le mbooya, les mbooya.
Mais Ndakaaru bu koor gi ñëwee daf ci am yenn dëkk yi nekk ci nord bi fii.
Waaw, waaw,
Mag ña fa ne yëpp dañuy ñëw war ci dellu si waat.
waaw.
Loolu est-ce que waruñu ko commercialiser?
Loolu déet. Ah, yow léegi yow da ngaa bëgg a séparer réew yi. Yow mi dafa mel ni yaa ngi bëgg a séparer.
Ñu xool ki dugg Ndakaaru.
Ngir leeral, Ndakaaru incha allah seen koor dana sedd, sant leen Yàlla.
Parce que fi nga nekk yow.
Ndar incha allah seen koor dana sedd.
Louga nag, Louga ñoom Babacar, ñoom Babacar Louga.
Louga day tàng. Ah, day tàng, day tàng, day tàng.
Ñaaxaar nag.
Ñaaxaar kañ tey ñu dee.
Géejawaay ca ñoom Kéba.
Géejawaay day sedd, baax na.
Ah,
Géejawaay day sedd, baax na. Géejawaay day sedd nga ne gànjaay moom bu yeboo ñu wari jar ñuy war ren.
Géej ga la, géej waay géej ga.
Ren moom gànjaay jarul ñuy war. Tamba maa ngi jël fii di leen wax ne leen bés bu ñu wooree loolu suicide la, ndax tàngoor wii nga xam ne mi ngi yoot, bu yeboo ñu arrêté koor ñoom waa Tamba.
Incha allah.
Mais daal bëggoon naa laaj leen xam naa ne expert ga ñoom Jacques, ñun bu ñuy um koor ci la ngalax yi génn ndoge ngalax.
Waxal.
Dogee ngalax ñan bu ñu
Ñoom Jacques xam ne dañuy jox ngalax ñoom
waaw,
Ay dañuy tombe ci
koor.
waaw,
biir kawar gi moo tax.
Waaw.
ngalax ak météo nag yoonam nekkut ci ngalax.
Wallaay azim, jërëjëf, jërëjëf.
Loolu nag yabaate la, parce que bu fekkee ne yow damaa toog fii nga may laaj mbirum météo,
Yow yaay expert ci lépp.
Yow expert nga fépp nga ni ba xam yow mën nanoo kii, mën nanoo mën ba xam mën nanoo dogee ngalax gi.
di ma laaj waa météo ngeen laaj wala président météo ngeen di laaj wala
Waaw.
Loolu la bëgg a laaj.
man du ma diététicien, du ma diététicien,
Ak tege dege gee xam ne
Ak climat wa na muy mel.
du ma diététicien.
non, boo ñëwaatee ñu laaj la ko.
Ñun dañuy yëngu ci wàllu météorologie. Boo invité météo da ngay xam ne météo ngay laaj, waaye météo nga koy laaj ñaa ko mbirum ngalax.
Ren ren daal abbé Jean
Abeja dina ñëw après lundi incha allah.
ñëwagul ren, dafa war a ñëw nag nga ko
Mbirum ngalax,
Jërëjëf waay.
abbé
mbirum ngalax ku ma ko wax dina ma yóbbu la ci yoon.
Ngalax, ngalax lan la wax?
Waaw, dégg rek yow yaa xam laa lay boole rek nga xam parce que ku yabaate nga.
ngañ nga la.
Jërëjëf. Bu nekkoon ki nga xam ne rek moom moo di Ngañ Bawol Bawol, ñu soobu woon nag ci li nga xam ne rek moo di sunu liggéey, daal di ànd ak ki nga xam ne rek moo di Omar Bun Khattab Gueye ci lu ay di njàmbat Dia Show ak Fatou Dieng Sala jóge ànd ak sunu sponsor leader yi, école des jeunes mariés Didi Diouf, Nepad musical, sargal ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci caméra yi, ku ci mel ni Kéba suma xarit bile, Babacar l'homme de Niakhar, Babacar l'homme de Louga, di nuyu sama rakk ji Pape l'homme de Thiès, ñu ngi koy nuyu lu bare bari moom Pape ci chemise bu rouge bi, ah ñu ngi koy nuyu l'homme de Thiès. Ki nekk ci ki nga xam ne rek moom moo di réalisation bi, Jacques Oumane Pereira, Abdou Top, di leen jox rendez-vous incha allahu rabi ci li nga xam moo di Jomet dimanche. Lu ñu fa wax noonu ñu ngi jéggalu ndax nit matu te seen mbégte moo nekkoon li nga xam ne rek moo di suñu yitte. Incha allahu rabi suba ki nga xam ne rek moom moo di Ajaratu Betty Mbub Sidde Calaw dina fi ñëw teew. Quant à moi, je vous donne rendez-vous dimanche incha allah et gros bisous.